Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi topp seen YouTube Diine 4 TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaar. Ñu dellu siwaat ak yéen ci ñi bëgg a xam seen tabian wala seen étoile wala seen ay sarax, surtout ñi nga xam ne dañuy yittewoo seen wàllu sarax lu bare bare te xam ko doon lu am njariñ. Boo defee démb xëy na jot gi mayewu ko woon moo tax, waaye tey rek ñu ñëw ci Fallou Seye ak Mame Mati Gueye, Mamadou Gueye ak Cheikhouna. Ñu jël ñeent ñooñu incha allah, ndeem soob na Yàlla suñu borom. Kon rek dañuy njëkk a jël ki nga xam ne mooy Cheikhouna, wax lan mooy tabiam, lan mooy étoile am ak lan mooy saraxam. Cheikhouna moom tabiam bi mu amee dafa nekk maa iyu, maanaam Cheikhouna tabiam ndox la, mu bàyyi ko xel. Bu ko defee saraxam moom Cheikhouna guro la wala xorom wala suukar wala xaal wala soow. Guro wala xorom wala suukar wala xaal wala soow, yooyu yëpp baax na ci ay saraxam moom Cheikhouna. Bu ko dee def rek dina gis ne dund gi dina soppeeku lu bari incha allah. Bu ko defee moom Cheikhouna moo xam ne étoile am heure bi muy taxaw dimanche 1 heure la étoile am di génn benn yoon boobu. Altine nag moom 10 heures lay génn. Bu demee dafa dellu si ndem soob na Yàlla suñu borom incha allahu taala, ndem soob na Yàlla suñu borom. Bu demee dafay dellu si waat 17 heures. Bu dee talaata nag étoile am moo aaye, moo tax 7 heures lay génn. Bu demee dafay dellu si waat 14 heures. Bu fekkee ne nag dafa nekk àllarba, étoile am moom Cheikhouna ndem soob na Yàlla dafay génn 11 heures. Bu demee mu ngi dellu si waat incha allah 18 heures. Bu fekkee dafa nekk nag alxames, étoile am dafay génn 8 heures. Bu demee dafay dellu si waat ndem soob na Yàlla 3 heures. Bu nekkee vendredi, étoile am moom Cheikhouna, étoile am boobu di Mariix dafay génn 12 heures, mu bàyyi ko xel, mooy midi, benn yoon boobu lay génn. Samedi nag moom 9 heures lay génn. Bu demee dafay dellu si waat 16 heures te mooy 4 heures. Kon Cheikhouna étoile baa ngoog, sarax yaa ngoog, tabia baa ngoog. Bu ko defee rek ñu wax ko ne su mënee bind ndem soob na Yàlla suñu borom ida jaa nasrullahi wal fathu 313 fois di ko jëfandikoo, Yàlla suñu borom mën na ko defal teranga ak jàmm ak salaam ci barke alquranul karim. Bu ko defee rek kon ndem soob na Yàlla suñu borom mu topp ci Mamadou Gueye moo ci topp. Ñu wax rek kat ne Mamadou Gueye moom tabiam dafa nekk naar yu, maanaam safara la. Bu ko defee nag étoile bi nekk Sams, mu bàyyi ko xel. Étoile bi nekk Sams moom Mamadou Gueye mu bàyyi ko xel. Bu ko defee sarax yi nag nekk ci diggante mburu wala beñe wala pain au lait wala sax defar café joxe ko wala lu mel ni fataaya, loolu lépp ay xeetu saraxam la incha allah. Xataa ba ci laax sax ay saraxam la moom Mamadou Gueye. Bu ko dee def dina ci gis résultat lu bare bari. Bu ko defee nag mu xam ne étoile am dimanche 7 heures lay taxaw, parce que dimanche étoile am bi di Sams moo aaye, maanaam soleil. Boo defee bu demee dafa dellu si waat 14 heures ndem soob na Yàlla. Bu fekkee dafa nekk altine nag étoile am dafay génn 11 heures. Bu demee mu ngi dellu si waat ndem soob na Yàlla suñu borom 18 heures. Bu fekkee dafa nekk nag talaata, étoile mu ngi génn ndem soob na Yàlla suñu borom 8 heures. Bu demee dafay dellu si waat incha allahu taala 3 heures. Bu nekkee àllarba nag étoile am bi dafay génn midi, benn yoon boobu lay génn. Bu nekkee alxames nag étoile am baa ngi génn 9 heures. Bu demee dafay dellu si waat 16 heures te mooy 4 heures. Bu fekkee vendredi la nag étoile am boobu di Sams une heure lay génn, benn yoon boobu dong lay génn. Bu dee samedi nag étoile am boobu di Sams 10 heures lay génn. Bu demee dafay dellu si waat 17 heures. Kon moo ngoog. Bu ko defee rek ñu wax ko ne su mënee bind nuun wal xalami wa maa yasturun ba mu jeex, mu di ko jëfandikoo, fekk nag def na ci parfum bu amul alcool di ko sangoo, loolu moom baax na lool ci moom incha allah. Moom Mamadou Gueye mu bàyyi ko xel incha allah. Boo defee kon ñu teg ci maanaam Fàllu Sëy, mu ñu ne kan moom tabian bi mu amee dafa nekk trois bi, maanaam suuf la moom Fallou Sëy. Bu ko defee rek mu xam ne étoile bi zuxal la. Étoile bi nag kon comme xaw na lëndëm, dund gi mën naa am dana am ay jafe-jafe léeg-léeg, waaye Yàlla mën na cee def sutura. Boo defee kon mu xam ne étoile bi daal zuxal la, tabian bi nekk trois bi moom Fadlu Sëy. Bu ko defee rek kon sarax yi mu war a fonk di def ndem soob na Yàlla suñu borom, bokk na ci daal gerte, bokk na ci ñebbe, bokk na ci ceeb.
Wala sax dugub, wala sax mboq, yëpp daal bu mu ci saraxe, Yàlla mën na ko defal sutura, defal ko teraanga, defal ko jàmm, incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla. Bu ko defee nag mu xam ne heure bi étoile yi di tax, heure bi étoile am boobu di taxaw moom Fallou Seye, ndem soob na Yàlla suñu borom. Bu fekkente ne dimanche la, étoile am boobu 11 heures lay génn, bu demee dafay dellu si waat 18 heures. Bu dee altine nag, étoile am boobu dafay génn, ndem soob na Yàlla, 8 heures, bu demee mu ngi dellu si waat 3 heures. Bu nekkee nag talaata la, étoile am bi dafay génn midi, benn yoon boobu lay génn. Àllarba 9 heures lay génn, bu demee mu ngi dellu si waat 4 heures. Bu fekkee alxames nag, étoile am boobu du waxal dafay génn une heure, benn yoon boobu lay génn. Bu nekkee vendredi la nag, dafay génn 10 heures, étoile am boobu bu demee dafay dellu si waat, ndem soob na Yàlla, 17 heures. Bu dee nag samedi, étoile am boobu du waxal 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu si waat 14 heures, muy 2 heures. Kon mbiram a ngi noonu moom Fàllu, mu bàyyi ko xel incha Allah. Bu ko defee nag moom su ma nee bind idaa waqaatil waaqia ba mu jeex juróom-ñaari yoon di ko jëfandikoo, Yàlla mën na ko defal sutura, mën na ko defal jàmm ak teraanga. Maam Mati moo ci topp. Bu ko defee Maam Mati moom tabiam dafa nekk turaab bi, maanaam suuf, waaye étoile am nag zuhratu la, étoile am zuhratu la. Moom nag mën na bokk ci nit ñi nga xam ne Yàlla day dogal ñu bari di leen sopp, waaye daal étoile bi zuhratu la, tabian bi di suuf. Kon nag sarax yi moom ñàmbi la, wala sax pataas bi ñuy béyee ci suuf, wala lu mel ni dugub wala mboq, surtout dugub ak mboq. Loolu daal bu ko dee saraxe, Yàlla suñu borom mën na ko defal jàmm, sutura ak teraanga ci barke Alquranul Karim. Bu ko defee nag étoile boobu di zuhratu, ñu mën ko wax ne daal heure bi muy taxaw, bu dee dimanche 8 heures lay génn, bu ñëwee bu demee dafay dellu si waat 3 heures. Bu nekkee nag dafa nekk altine, dafay génn, ndem soom na Yàlla, 12 heures, mooy midi, benn yoon boobu lay génn. Ah, talaata nag dafay génn 9 heures, bu demee mu ngi dellu si waat, ndem soom na Yàlla suñu borom, 16 heures, te mooy 4 heures. Bu ko defee àllarba nag moom étoile am boobu dafay génn une heure, benn yoon boobu lay génn. Alxames étoile dafay génn 10 heures, bu demee dafay dellu si waat 17 heures moom Mame Mati Gueye. Bu ko defee mu xam ne vendredi étoile am moo aaye, moo tax 7 heures bu jotee rek day dal di ñëw taxaw, bu demee dafay dellu si waat 14 heures. Bu nekkee samedi nag, étoile am boobu dafay génn 11 heures, mu bàyyi xel, bu demee dafay dellu si waat, ndem soom na Yàlla suñu borom, 18 heures. Kon Mame Mati mbiram a ngi noonu, ñu yam foofu incha Allah bu soobee Yàlla. Képp koo xam ne bàyyiwoon nga fi sa tur te gisuloo ko it, xëy na mën nga ko bindaat, bu ko defee dinañ ci ñëw incha Allah bu soobee Yàlla. Ñi nga xam ne it xëy na jafe-jafe bind seen tur ci commentaire dañ koy am, mun nañu dem WhatsApp bu soobee Yàlla suñu borom incha Allahu taala. Kon ñu yemandi fii, Yàlla na Yàlla def jàmm ak salaam ci barke Alquranul Karim, ba ngoon incha Allah.